Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Allah Baay Njaay.
Mooy borom jamono, Allah Baay Njaay, Allah Allah Baay Njaay,
Njaay Baay, Allah Sanga Njaay Baay, Allah Baay Njaay, Allah Allah Baay Njaay.
Ku ko bëgg ñu bëgg ko, Allah Baay Njaay, Allah Allah Baay Njaay,
Njaay Baay, Allah Sanga Njaay Baay, Allah Baay Njaay, Allah Allah Baay Njaay.
Mooy borom jamono, Allah Baay Njaay, Allah
Borom jamono,
Baay Njaay,
Allah Sanga Njaay Baay, Allah Baay Njaay, Allah Allah Baay Njaay, Allah
Baay Allah Baay Njaay, Allah
Baay Allah
Baay Njaay, Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah.
Dëgg la waay.
Wasalaatu wasalaamu ala Sayyidil wujudi wa madadil wujudi wa sirril wujudi wa wujudil wujudi sayyidina Muhammadin alqaa'il.
ماذا قال؟
Zikru ilahi xayrun la shakka fihi yadhabu bi zanba wala zanba fihi. Wa radiyallahu an ashabi sallallahu alayhi wa sallam ajmain wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wa radiyallahu an shaykhina wasilatuna ila rabbina mawlana Sayyid Ahmad ibn Ahmad at-Tijani al-qaa'il kullu a'marina dhahabat majanan wa khasaratan ila sahibi al-fatih lima ughliq. Wa an warisi ma haqiqatan Abi Ishaq sahib al-faydati mawlana shaykh al-islam wa qudwatu al-anam Alhaji Ibrahima Niass al-Kawlaxi al-qaa'il.
ماذا قال؟
I'lam anna Allah ta'ala saqa al-wujud fi hadha az-zaman masaq al-halak wala yanju minha ahadun illa man razaqahu Allah mahabbat sayyidina Cheikh Abdullah anhu wa dhalika wala budda an yakuna arifan billahi bi damani sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Wa nasal Allah tabaraka wa taala an numidna fi jamil haula'i mawlana Sang Barhamu Ndiaye Ataala amruhu wa taala baqaa'uhu bi jaayi mawlana Cheikh Ibrahim.
أيده الله.
Mbokk yi ci Yàlla, mbokk yi ci islaam, mbokk yi ci imaan, mbokk yi ci ihsaan, mbokk yi ci ihsaanu ihsaan, nga xam ne farloon taw bu neex boobu di waddee léegi, ñu ngi nuyu ku ne ci turam ak jëmmam, di ndokkeel suñu sëriñ Mawlana Sang Barhamu Ndiaye ci yitte jëm am ngir nit, yitte jëm am ngir defar nit. Ndax nit la Yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne al insaan binaa'ullah laxana Allah man haddamaha. Nit mooy tabaxu Yàlla, Yàlla rëbb na koy daane tabax bi. Sang Barhaamu nag bu tabaxee nit ba pare ci moom, kenn dootu ko mën a daanee. Moo tax nit ñi dajee fii, àdduna mën a lut leen dara. Àdduna bi Yonent waxoon ne Yàlla daf koo rëbb, rëbb li ci biiram yépp. Sang Njaay ne ku nekk ci biir lu ñu rëbbu dañ la rëbbaale, te Yàlla lu mu rëbb dana ko jàpp. Ñu ne ko nan lañuy def? Mu ne bu ngeen àndeek man, ma génne leen àdduna bi ba pare, ngeen des ña ci biir àdduna bi, fekk nekku leen ci àdduna bi, waaye àdduna bi moo ne seen biir. Moo tax soo ko tàggoo ne ko damay tukki, daf naan la boo demee fexeel ba réew ma nga dem bu bul nekk ci biir réew ma, na réew mi nekk sa biir. Boo nekkee ci biir réew ma, réew ma moo lay orienté nu mu ko neexee, waaye bu réew mi nekk sa biir, yow yaa koy orienté nu mu ko neexee. Moo tax bu nit ñi demee baali, yow nga mën a dem daayira, parce que yow jamono doxinu jamono du moo lay tourné, yow yaay tourné jamono ci ni mu la neexee. Waaw, nit dana dem jotaay boo xam ne day toog ba mu yàgg mu naan man lu mu fi indi, xamu sax lu ko yóbbu. Kooku jamono moo koy orienté, moo koy tourné. Waaye boo fexee ba jamono ji sa biir nag, yow yaay tourné jamono nu mu la neexee. Jaw, ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Xam nga waa ji dafa léeboon mu ne golo gi dañ ko joxoon benn yóbbante. Biñ ko joxee yóbbante bi, nekk xaj lañ jël ambale ko ci carton, jox ko golo gi ci digg àll boo xam ne amul garab, amul dara. Biñ dajee cadeau bi nag, mu ne man waxuma sax liñ ma jox, waaye fiñ ma ko joxee. Man tamit micro bi, waxuma micro bi, waaye fiñ ma ko joxee, fi mu tàngee, fi mënudu Cheikh Tidiane bi di waddee. Yow ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Waaye ma ne boo rombee benn photo yi ci taliba, ñu defar ko ba pare di ko jaay, lu photo yi bi rafet rafet rafet, Bu mu la yéem, yéemal ki defar photo yi. Ibou Diouf mu ne itam oto vitesse wa mu nekkee loolu matériel
Yéenal sawar ba koy konde Ritam oto vitesse ba mu nekkee loolu matériel yéenal sawar ba koy konde moo di baar.
Gis nga entreprise yi bëri nañ ci alam bi, ñii ngi defar dàll, ñii ngi defar yére, ñii ngi defar oto, ñii avion, waaye entreprise buy defar nit, entreprise buy produire nit, loolu moo yombul. Yàlla nag loolu la soxla. Gis nga li tax Baay waxoon ne wala budda lakum min huduri ma'ana fi kathirin min al awqaati li taxuzu anna adaba suluki kama axastum haqaa'iqal jazbi. Mënul ñàkk ngeen di teew lu bëri ci suñuy seeni waxtu, parce que nit defar ko moo jafe. Ndax bakkan daf di loo xam ne bàyyi mu ne dafay Yàlla Yàlla lu bakkan du dee, day Yàlla Yàlla lu su la Yàlla santee dara mu ne man lii laa la sant. Lii moo tax nag sang baraamu lii mu tàggat ñi ba ñun mënuñoo tàggale ko ak lii. Sa dund gi du neex mukk te nekkoo ci lii. Loolu rek waroon naa tax alam bi yëpp nangul sang baraamu Njaay, parce que melo li bàyyi waxoon ci diggante taalibe ak sëriñ, sang Njaay rek ngay fekk mu comportoo mooy koo xam ne sa waxtu yëpp jox nga ko mbindaafoon yi pour defar leen sa waxtu yëpp, parce que bàyyi dafa waxoon ne taalibe ak sëriñ dañoo ànd te mënuñoo tàqali ko. Mu ne bu taxutu nag soxlaay àddina yi ak soxlaay bakkan yi, taalibe ak sëriñ dañuy taxaloo mais duñ tàqali ko laxsatan, parce que ki feebar la ak ki koy faj, ki jubut ak ki ko war a jubbanti. Mu ne li fi am nag mooy am na ñoo xam ne dañuy jàngale fii, waaye dañuy dem toog ci tefes gi ba pare ne taalibe bi demal dugg si biir géej gi jàng fii. Mu ne loolu du jàngale fii de. Kuy jàngale fee da ngay dugg ci ndox mi, summeeku mu summeeku, nga sóobu mu sóobu, nga sóobu, nga jàpp ci loxo di ko jàngal bu mënee féey nag mu dem féey fa ko neex. Waaye féey fa ko neex mooy du génn géej gi, parce que jën bu génn géej gi moom it dee. Moo tax lii ñun tamit ku wàcc bato bi da ngay dee. Benn mbokku taalibe bi, benn muxaddam bu mag muy Omar Dia ca France, mu ne suñ gaal gi du gaal ak nit, maanaam du gaal buy teer, waaye du gaalu dof nag. Nee na suñ gaal gi amul teer waaye du gaalu dof nag. Xam nga gaalu dof lañ ne du teer fu neex ay bokkam. Mu ne gaal gi nag du teer waaye du gaalu dof, parce que bàyyi nee na ku noppalu la ngay lab. Mu ne kuy féey ci géej goo xam ne amul tefes, boo noppaloo da ngay lab. Kon amul noppalu. Lii moo tax àndoo ci Yàlla jafe, parce que amul defoon naa démb, ay démb xit moon naa déedéet, amul de. Tey nag sa yaa ne boo bëggee wax loolu, sa ruu sa yaram bi démb añoon na te tey mi ngi soxlaa añ.
Wallahi dëgg la.
Démb ndékki woon na, tey mi ngi soxlaa ndékki. Kon sa dund ci Yàlla te noonu la war a mel. Gis nga nag boo gisee bakkan yu dee yi, waxu inkaar yeeg waxu yu ñaaw yëpp, xam nga lan la? Métti la. Niw buñ suul dafay xeeñ. Ku war a dem ci Yàlla demoo ci Yàlla, sa ruu gi dafay dee. Ruu boobu bu dee yaa ngi des nekk nit, jàpp ne yaa ngi dund, fekk niw buy dox nga.
Saatul mayta.
Waa Cheikh Diagne nee na insaan mawjud laysa bil insaan. Nit bu réere Yàlla du nit. Kasaatil mayti ci daa ruu.
Fiiha.
Dafa mel ni gàtt bu dee amatul ruu. Ruu gi la war na dundal nekku fa. Bàyyi mu ne nit balaa nekk nit ku mat nit dafay am ruu. Boo amee ruu matagul nit. Dafay am yaram, ruu gi nekk ruu yaram bi, matagul nit. Dafay am xol, ruu yaram bi nekk ruu xol bi, matagul nit. Dafay am xel, xel kon xel mi nekk ruu yaram bi, matagul nit. Dafay am xam Yàlla, xam Yàlla nekk ruu ruu gi. Maanaam kon dana am ruu mu nekk ruu yaram bi, mu am xel mu nekk ruu ruu gi, mu am xam Yàlla mu nekk ruu xel bi. Mu ne su fekkee ne dafa am yaram te amul ruu, niw bu sottee ngi noonu. Ku ko gën a bëgg loo koy defal, yóbbu ko ba ca gannaaw àll ba nga gas suul ko. Su fekkee dafa am ruu, am yaram te amul xel, dof bu sottee ngoo. Ku ko gën a bëgg loo koy defal, yeew ko. Su fekkee am na ruu, am na yaram, am na xel te xamul Yàlla, kooku mu leen a ngóob. Kooku du dañ koy jëriñoo rek waaye du jëriñ boppam. Kon pour nit ki mat nit ku mat nit day dem ci jëmmi nit ki. Xam nga bàyyi mu ne Yàlla buuri saayir yi dañoo soxla ku leen di defal liggéeyal ñi am ay financement, maanaam ku leen di liggéeyal pour ñu am koom-koom. Soxla beneen xaaj boo xam ne daf leen di defaral ay lekk ak naan di leen ko indil. Soxla beneen xaaj boo xam ne soxlawuñ ci moom loolu yëpp, dañoo soxla rek ñiy toogaale ak ñoom. Mu ne buuru saayir ñett yi lay soxla. Mu ne Yàlla mi nga xam ne nag soxlawul ku koy liggéeyal parce que moom Allahu war a sax mooy joxe wërsëg. Soxlawul ku ko defaral lekk ak naan parce que moom du lekk du naan. Lim soxla mooy xaaju ñetteel bi mooy ñuy toogaale ak moom. Yàlla ñetteel xaaj boobu la soxla. Moo tax mu ne ana jaalisu man zakar nii. Waaye xalifa Yàlla moom soxla na yëpp. Xalifa Yàlla moom soxla na ku ko jox adaaya, Soxla na ku indi lekk ak naan, soxla na kuy toogaale ak moom daa iman. Loo cay déggee nag, gis nga ku la gën a rëy dépasse, borom kër bu la gën a rëy dépasse moo la gën a bëri surga, moo la gën a rëy tool. Xaw ma ndax dégg li ma wax. Yàlla bee rek la soxla, xalifa Yàlla soxla yëpp. Ma ne ku la gën a rëy dépasse moo la gën a bëri surga, moo la gën a bëri tool. Kon loo cay déggee, béy bi yonent bi toog moo ëpp doole fu béy ba Yàlla toog du lekk du naan, parce que këram amul lekk amul naan. Waaye ki bàyyi wax ne ko yow tazakkartu man huwa lil wara kullihim xuutu wa hum hajirun wal Mustafa al xarmi yaquut. Maa ngi fàttali ki nga xam ne dundu mbindaa foon yi si loxoom la nekk. Su dul moom dañuy des mel ni ay doj yu amul yaram. Kon kii alimenté ruu yi di leen jox li ñu soxla ci Yàlla, ay kooku lépp la soxla. Kooku nag faaw mu ñëw nekk nit comme yow pour man laa jëriñ. Waaye bàyyi mu ne du nit de, leer gu toxoo ca biir Yàlla ba ñëw di nit nit lu leer boobu ngir ñëw jëriñ ñu moom la, waaye du nit.
محمد بصر وليس كالبصر سر الحقيقي ربي السماء.
Gis nga ma ne entreprise yi bëri nañu, waaye kuy liggéey nit moo jafe. Xanaa dañoo xamul ne Yàlla isinam bi muy defaree nit dafa am ñoo xam ne ay actionnaire lañ ci. Yonent Yàlla Muhammad dafa bokk ci produit bi, entreprise bi. Cheikh Tidiane dafa bokk ci entreprise bi, Cheikh Ibrahima dafa bokk ci entreprise bi, waaye sang Baraamu Njaay kooku mooy chef entreprise bi. Kooku mooy PDG bi. Parce que pour nga nekk nit moo koy tàmbale. Wax naa léegi Cheikh Tidiane dafa waxoon ne nit ñëpp seen dund gi dem na ci perte ak neen, lu may saahibul faatihi limaa ughliqa, ñi nga xam ne dañoo war a salaat, dañuy wérdu salaat faatihi. Loolu mooy Tidiane rek. Bàyyi gis ñëwaat ne xam leen ne Yàlla màng na am gi ne laa taala saaxal wujur ma saaxal xalaat jëme ko ci alkande, te kenn mënut a mucc nag lu dul kenn koo xam ne Yàlla wërsëgal na la nga bëgg Cheikh Tidiane. Kon bëgg Cheikh Tidiane du yow lay neex nga def ko, wërsëgu Yàlla la, Yàlla la koy may. Bëgg Cheikh Tidiane du yow lay neex nga def ko de, parce que Cheikh Tidiane waxoon na ne saaiqu saada yasuuqu inaasan li hasil hadara wa saariful ilaahi yasuuqu inaasan axare. Yàlla mi nga kii ombal ñu nar a texe, ñu leen ombal di leen indi sama hadara. Waaye nag ci soppandiku Yàlla, parce que Yàlla moom sonalu ko ay majorité, ay mbooloo, moom lu ko neex loolu la xam. Yàlla moom lu faalu li maa yurid la, moom soxlul mbooloo de. Kam min fi'atin qaliilatin, waaye nag xalabat fi'atan kasiiratan bi isnillah. Moom lu ko neex lay def. Kon duul mbooloo bi la soxla, waaye qualité yi lañ soxla. Loolu moo tax Yàlla si soppandiko Cheikh Tidiane mooy tànn ñu ko neex dina indi sama xadara. Kon nekkul yow lay neex nga nekk Tijaan, waaye Cheikh Tidiane moo lay neex. Bàyyi ñëpp doon na wax ñi ko inkaar ne leen ay yaa muxrijan xanaa yow mi nga xam ne yaa ñuy dumóoyu fay ni ixraadaka min naa dumóoyu gi ñu dumóoyu su ñun la jógee ko du yow yaa ma dumóoyu, man maa la soxlawul. Waaye law aral naaka la jaxal naa ku ne maa fii ko yurut na su ma la soxla woon sa lépp laay def mu soxla ma. Kon ni bàyyi waxoon fa kulli masxuulin bi kulli Muhammadin wala attaxis xillan si waaxu wa maa Su ma la soxla woon da ngay ñëw, waaye man maa la soxlawul.
Allahu akbar.
Ba mu demee Rome ñu naan ko dama ziyaar yi papa, daf ne leen law dara ne xàkkan la xër wala ila bustaani. Su ma xamoon day dem Koosi bàyyi ma, waaye nag xajabtu an nafsi bi nafsi, man maa ko yiiree boppam ci boppam, comme nafsu xalq Yàlla laa jël muuree ko nafsu xaqoo, moo tax gisul boppam. Waaye law xuttuhu su ma ko xamatan rek la arafa maanaa qudsi. Kon mu xam sellam gi. Kon duul yow lay neex nga nekk mbir mi, waaye mbir mi borom lay neex mu def la ko. Kon ñun ñu ngi sant Yàlla. Bi Sang Njaay waxee ne ëpp leen, yéesu leen, ngeen mën jàpp leen, parce que bu ñu ëppoon dañuy ñëw ba dem, waa ji ñëwagul. Bu ñu yéesoon waa ji day ñëw ba dem, buñ ñëw. Bu ñu jéem a jàppal mooy ñi ci maanaanteeg moom di ko def morom wala di ko def xarit. Kii du mënut a nekk sa xarit de, kii yow yaay jeex ci moom, moom mu des nekk li mu nekk. Comme ni Baye waxoon ne waxat tara ko min bari saa baxal woon xawa, moom géejam gi boo ñëwee moo lay effacé, ñàkkal la, yow yaay lab, moom mu des nekk li mu nekk. Kon soo bëggee mucc jeexal ci moom, loolu rek moo la mën a musal. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Ma ne itte bu mu jox nit ba Yàlla da lay amal ba tey gisuñ ku joxagum nit itte boobu, parce que moom xam na ne mission mooy defar nit. Amul dara soxla ci alamu Yàlla bi lu defar nit. Su jugee koo këram mi ngi magasin, su jugee magasin mi ngi xadara juma, su jugee xadara juma mi ngi mbir Cheikh Ibrahim, su fa jugee koo mi ngi ci munaasaba yi. Amul benn benn soxla ci leneen, parce que li ko soxlaal mooy tabax nit, parce que xam na ne nit mooy bâtiment Yàlla bi nga xam ne su baaxee lépp baax na, su yàqoo lépp yàqu na. Nit comme nag pour mu nekk nit, ma ne dafa am ay éléments yu muy composé. Gis nga li misir doon waxoon, salaamun law tanazala kaana sirran wa ruuhan fi mahabatikum wa jisman laa yufariqukum wa qalban min mahabatikum. Parce que démb bay bii bi nekk ca ësal ca cosaan Am na élément yoo xam ne bu ñu wàccee ñoo war a composé wu ni nga xamee ne mécanicien bi wala kii defar oto bi, pneu baa nga fee, faar yaa nga fee, moteur baa nga fee, mu war koo jël di ko ensemble dajale ko ba mu doog a nekk oto. Waaye pneu kese bu taxaw fee nekkul oto, moteur kese bu toog fee nekkul oto. Képp ku gëm sariyaatu nag te gëmagoo tariixa, yaa ngi mel ni pneu kese bu taxaw ne composé guñ la ak oto bi, mënoo daw. Yow mënagoo, parce que ruu kese du def. Ku gëm sariya, gëm tariixa te gëmoo faydu, yaa ngi mel ni oto boo xam ne am na pneu, am na carcasse, mais moteur nekkul, ba léegi du daw de. Kon il faut mu am sariya, am tariixa, am xaqiiqa, ñi ensemble oto bi monté ko ba pare. Waaye léegi chauffeur bu koy dawal nag, ba léegi oto bi bu amul chauffeur du tàkkale. Kon faw mu am chauffeur. Doo tax bi di wax ne ritam oto vitesse ba mu nekkee loolu mët day yéem yéemal chauffeur bu koy conduire, kuy conduire gaa bi tay tay nag.
Itam oto nga tas fu mu nekkee loolu ma téyem yéem leen sa wóor ba koy kondir sang bara.
Gis nga masala yi, jàngal masala yëpp, jàngal téere yëpp, kuréelal mbooleem funoon yi, waaye mënul tax nga mos nga fóon xetu pee Yàlla yi. Génn ci mbooleem funoon yi xam-xam yi ñuy jàngale nii taxul yow xetu banu pee Yàlla bi nga fóon ko, mënoo koo fóon, parce que loolu isna ci lay doxal. Xaalis yi ñuy jaay nii, 10 000 yi, secret bi mooy isna bi rek, mooy signature bi rek. Yow bu la neexee nga yor sa machine, ma am écran, am encre bi, mën a tamponné, mën a defaral ba mu niroog 10 000 bi, passé ba mu la. Waaye gars yi comme la ñuy xaar signature ba koy validé bay tax mu valable.
Isnu.
Déedéet, signature boobu numéro de série yi, loolu dafa am ci ñum nekk.
C'est isnu.
Ñooñu bu ñu la joxoon isnu, sa xaalis boobu du valable, foo ko génn ñu jàpp la.
Déedéet.
Te Yàlla bi noonu la tëddee rek, nekkul yaa ngi toog ba mu yàgg nga dugg sa néeg rek jël composé lu la neex teg. Dafa am isnu. Moo tax bàyyi bi mu toogee mbir naam bi, ñu ne ko Yàlla dafa waxoon ne fa lillaahi l-asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa, Yàlla am na ay tur yu rafet, woo leen ma ci. Kon comme neex nga toog sa néeg jàpp jël sa kurus oo Yàlla ci tur bu ko neex. Bàyyi na déedéet, parce que wa daa'iyan ilallaahi bi izni, ootee jëme ci Yàlla waaye ci ndigal, ootee jëme ci Yàlla ci ndigal. Sang Baraam Njaay numéro téléphone am 1 ba 9 chiffre yooyu génn ko, waaye doo ko woo mukk te joxu la numéro bi. Kon isne ngay am doo ko dem te Yàlla bi faaw nga am isne, ànd ak ku mat isne nag kan la? Bàyyi ko ne man tasadara lil masiixati qabla wujudi izni min Allah. Izni min Allah ak izni min annaas la nit ñi di jaawale nag. Yow dul ne yow yaay dem topp nit rang ci buntu néegam chaque jour nga jox ko ñaari loxo te dara taxul la faa nekk lu mooy benn këyit bu mu bind rek jébal la ko. Kooku bu sonnee ci loolu day bind këyit bi jox la ko nga defal li jaasaal naa la, xam ne loolu ngay wut, waaye loolu isni min annaas la. Yàlla bàyyi waxu la isni min annaas, isni min Allah la wax. Man tasadara lil masiixati qabla wujudi izni min Allah, ndax yow fii Yàlla moo la jox isni, te Yàlla bi bu la joxul isni soo waxee mu fay, soo jëfee mu fay. Kon ñun buñ mënee am lii, ñu tàggatu ci lii ba suñ dund gi yëpp, comme na ko waykat bi daan wax la nuñ ko wala fi ñu ne feccam liir bu neexee yaa jaa jàpp ci mbagg yi. Kon sang Baraama Njaay li ñu koy ñaawal mooy fan wu gudd ak wér gu yaram, parce que li jafe woon loolu moom moo ko yombal. Te waytu wa sëhaltu bi bàyyi waxoon tariqa ilal xaq li kulli muridin waslil xaq bi laa, parce que li jafe woon mooy yegg Yàlla, xam ko, ràññee ko ba pare teg ak nekkal nit ne cocci coccooram mën a séddale. Li bàyyi waxoon ne na mandi bu mu teree nga mën a serve ñeneen ñuy naan. Képp koo xam ne da ngaa mandi te sa mandi gi ngay tërëf mënoo séddale ñeneen, mandi ko soxluñ ko. Loolu nag mooy mandi ma so mën a jóg ñoom gisaguñu sàngara te duñ texe mukk te naanuñ ci sàngara. Alaxira sàngara bi boo ci naanu doo texe. Mëj soo bi dañoo mandi te xëriwuñ, boo mandee xëriwoo mënoo séddale kenn, da ngay toj kaas. Kon faw nga mandi mandi koo xam ne da nga naan cocc.
Cocc.
Da nga naan cocc.
Sakir.
Moo tax bàyyi na zakirtu bi xamri naa mamtu Zakirtu ti saasa min farti bali sukkuru xablal kawni wal karamu lam takun fama sama xayra xamri way bi surbi.
bi shurbihi.
Kon bàyyi mu ne ba may mandi booba garab gi sax feeñu. Kon bàyyi fan la nekkoon ak loolu kañ la woon? Kon bu taxutoon sang Baraama Njaay ma ne bàyyi faat ñu bàyyi ba mu ñëwee Seex Tijaan la doon jàngale, Seex Tijaan ba mu ñëwee yonent Yàlla moom la doon jàngale. Waaye sang Njaay bu ñëwee nag di ñu jàngal Baye Ñas, waaye bu dee Yàlla nga lay dimbale, est-ce que doo def li Baye waxoon was moomoo kullu mas mahe? Sang Njaay ba mu ñëwee daf ne yonent Yàlla moom nag baatinam moo fi jiitu zaahiram. Seex Tijaan yi zaahiram ak baatinam dañoo lënkaloo. Baye Ñas nag moom zaahiram moo jiitu baatinam. Baye moo ñëw ne dàng ci àddina bi, ñu naan ko Ibrahima Ñas kaw la te fekk Baye ñëwagul. Lii kan moo ko mën a gis nag? Bàyyi ne man ñëw naa te ñëwaguma. Wa dukkatil jibaalu suma wa jiitoo ka anani, ñëw naa mais ñëwaguma. Sang yaa ñu ne kon ki feeñoon Kaolack Doon jaabante diggante Kossy, Kaolack ak Taïba Niassène kan la? Mu ne kooku Seexu Tijaan la. Parce que la la koy jàngal ba mu demee ba ca Gaana, wàcc avion bi, gars yi wër ko ak mbooloo mu bëri, mu naan ay wama barhaamu wa ayna barhaamu hatta fanaw fi hubbi wahaamu lawlaa annani faritu fi Cheikh Ahmad hayya amitu. Luy barhama ak ana barham, jeex ngeen ci moom ba gërëm kii du man Seexu Tijaan la. Loolu taxoon ca aj ga nag mu naan wala saxani an tufta wahdi.
Raxas.
Waaye sax ngaa lim leeral loolu garaaw na. Waaye nag Yàlla wërsëgal na ma mu wër kaaba gi man kenn dong diggante tusubaar ba tàkkusaan dañu ma mbindee bu Yàlla bi ci jamono aj. Bàyyi ko zalika yabaa xel, loolu moom xel du ko nangu. Kon yow boo yaakaaree xel tegal téere yi. Bàyyi mu ne loolu xel nanguwu ko.
Déedéet.
Lu xel nanguwul nga yaakaar xel doo ko firi. Seetal ki nga xam ne moo yor xaqul rabbaani bi mooy sang Barham.
Ayyadahu Allah.
Ayadahu la wa nasara. Sang Barham luy wax ji di firi mu ne bala ngaa xam loolu da ngay xam julli gee kan moo fa toog. La ilaha illallah. Kan moo toog ci julli suba? Ku toog tusubaar? Tusubaar kan moo fa toog? Ba pare de yemoo si de boo ne diw moo toog tusubaar, mu ne première rakk ba kan la ko abal ku ko feeñee, ñaareelu rakk ba ku fa toog, ñetteel ba ku fa toog. Boo toogee ci ñeenteel ba nag bala bàyyi toog nekk nihaaya ba war a nekk ak bidaaya.
Ay, dëgg la de.
Waaye jërëjëf sang Ndiaye, waaye toog tëj ñeenti rakkay tusubaar war a ubbi première rakk takkusaan, diggante bi ku fii ne kenn du fa ne moo fa ne mu naan ra'aytu wa qad matal muhayminu sirruhu yusalli ala al-abdi ala al-jahri wa najwa.
Dëgg la waay.
Waaye nag am na keneen kuy ñëw di ko leeral muy rasulun atana wa huwa sirrul muqaddasun wa arsalul mawla min al qaayati uswa. Dëgg-dëgg li fi jaw sotti su ma fi naree nekkaat damay tilimal kaas yi. Ñu ngi gërëm sang Baraamu Njaay borom caako coof yoo borom la diis, borom la diis ci dëkk bu sell boobu nga xam ne li bàyyi li waykat ba doon wax naan suuf say ba ñu ngi lay ndokkeel ci gan gu foor gëm ñi andil gan du foor ba mel ni gan ak tay ba gaade Barhamo. Waaye ñu tamit suuf si caaxo ñu ngi koy ndokkeel ci gan gu foor gëm ñi andil gan du foor ba mel ni gan ak tay ba gan ak caaxo gaawee sang Barhamo. Kon ñu ngi ndokkeel sang Njaay di ñaan Yàlla mu yóbbuñ ci munaasaba ak jàmm. Li ci war ñun taalibe yi Yàlla yombalal ñu ko.
Amiin.
Li ci war ñun taalibe yi Yàlla yombalal ñu ko, parce que sang Njaay mbooleem munaasaba bu ñuy def tey ci kanamam du moom moo jékki-jékki na def leen ko, waaye ñun ñoo dem ba yëg lim def ci ñun, ñu bëgg sant Yàlla. Nga xam ne ku bëgg ndolal faaw nga sant Yàlla. Ñun ñoo jóg ñaan ko munaasaba yëpp pour def ko. Nit nag soo ko bëggee ñëwal yére, wax dëgg Yàlla da nga koy ñëwal yére bu mérito. Doo fekk sang Njaay nag muy sol ay jesneer nga xëy rek ne ko dama laa bëgg ñëwal yére, dem xotti benn wiise wala benn maylu dem dama la koy ñëwal. Wax dëgg Yàlla bu sol sa yére bi yaa ko def. Kon ñu nit buñ bëggee bésam taaru nañ ko def comme ñun ni mu taaroo moom. Wa min husnihi huurul jinaani tazayyanat wa min nuurihi nuurul buduri safaraha. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.